La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Ok, jërëjëf sëñ bi ci macha Allah xam-xam bu rafet bi te macha Allah te rafet lool. Mu mel ni xam naa fi ñuy duggaat rek sëñ bi mooy xam naa fi nga daanele. Mu mel ni xam naa laaj la boo xam ne duñ dañ mukk rek ci di ko posé, muy jamono ji fi mu toll. Ñëw nga ci léegi nii yàqu-yàqu yi, waaye it ndaw ñi nga xam ne dëgmal nañ sëriñ bi, te ñenn ci ñi nga xam ne donte xawma ba xam dañoo jàng am déet sax, waaye lenn ci seen xam-xam moom la ñuy jël ba di ko bëgg a suuxale mbooleem pas-pasu ndaw ñi nga xam ne jóg nañ dëgmal sëriñ bi. Mu mel ni ñooñ nag ci ay waxkat ñooy jug waxtu wu nekk di ŋàññi yoon wi, waaye di ŋàññi mbindum sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi lépp lu mu bind, damay wax ne saa bu waxee ne Yàlla na nga def rek, kon mu mel ni sëriñ bi saa borom nangul na ko bu yàgg. Kon xam naa foofu la ñuy dikkaat ak sëriñ bi ngir mu ubbiwaat mboolem boppi taalibe yi, ndax jamono ji kat da ngay dégg sax ñenn ñi nga xam ne seenu murit day xaw a des, ñu ne man de sëriñ bi kon maam teggi lenn ci waxi sëriñ bi, te dañ koy teg ci benn waaye bu jël ay téereem képp sukkandiku ci ba wedd lenn ci sëriñ bi. Kon foofu it xam naa sëriñ bi ñu ngi ko ci laajaat ay question yo ay réponse yoo am solo yoo xam ne rek dana dem ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp.
Waaw sëriñ Cheikh, loolu li koy def mooy ka amul kilifa jinne doon sa kilifa. Te tey li ëpp ci réew mi seeni téléphone a leen di womat ci koo xam ne daa toll ci war a jàngi teñ bëgg mu jàngal leen. Te xam-xam bu néew, waxuma sax xam Yàlla, waaye ci téere yi mook as ndoxayam da yokk tilim baa mu yokk sa sobe, waaye doo ci sete. Benn koppum ndox boo ci bëggee naan jàpp ci day gàcc fal sa tilim ba mu gën a feeñ, waaye du feeñ, waaye du tax nga set. Sëriñ bi nag doyoon na sëkk di Sidi El Hadji Malick wax ne moom day bu ma ko xamut woon, waaye xam gi ma xam Mbàkke Buso doy na ma xam ne lu Sëñ Tuubaa wax dëgg la. Doy na ci sëriñ bi nga indi ku mel ne sëñ Mat Jaw Paxa. Doy na ci sëñ bi nga indi ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Almachari. Doy na ci sëriñ bi nga indi ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo. Doy na ci sëriñ bi nga indi mbooleem naar yi ak surafa yi nga xam ne doon nañ sofi moom ak di fa gàggantikoo seen digg ak seen borom. Kon gone goo xam ne baasin mi maraam léeragut, du ma ko déglu ci sëriñ. Yomb na ci nga leeral ci sam xel, nga dégg na am na saay-saay bu yëkkati kàddu te la muy jàng sax ci téere tubaab la koy jànge, waaye xàmmewul ay araf. Jëlal sëñ Mbàkke bu sa teg ci sa kanam, xam lan moo taxoon mu topp sëriñ. Te boo waroon addina ba mu daj doo fi gis ku ko raw. Nga xam ne dongo yi sëriñ bi la sëñ Musaa Ka naan ko sa siège yi màggal la say gone yi toog. Nga xam ne loolu doyoon na rek ñu exposé kenn ci njabootuk sëriñ bi li muy indi ci wàllu xam-xam ako xam ku mel ne moom boo waroon àddina ba mu daj doo gis ku ko ñaareel. Doyoon na nga indi ku mel ne sëñ ma dem ca njaareem wala sëñ Momar, sëñ Mor Mbay Siise. Daf di saay-saay bu bëgg a weddi nag du xool logique, ndax xolam bi Yàlla tëj te seytaane di ko jax-jaxee waxtu wu ne dana wax de ba condamné boppam sax te du ko yëg, ndax ci ak bañeel lay wax. Rawatina koo xam ne daa wax ne man jubluwuma ko te bëgguma ko ba noppi dooru yëkkati kàddu. Ñàkk bopp nag weesuwut yaakaar Sëriñ Tuubaa di wut benn saay-saay bu lay womat di am fu mu lay jëme, loolu ñàkk fayda la. Président de la république dem na sukki ci sëriñ bi ak sujjóot na, loolu du njariñ, ndax fu Cheikh Ibra Fall rot ba jóg, Cerno Ibra Faati rot ba jóg, keneen ku fa rotati mu wërta mën a am daraja ci noonu.
Dañuy xam ne loolu lu war la, ndax njariñama waaye du njariñal sëriñ. Réew mi nag dafa toll foo xam ne lu neex waay wax, lu neex waay yëkkati. Waxuma dara, waaye ci ak nite rek, ñi nite nga xam ne waxuñu ci ber gi sunu borom ber Sëriñ Tuubaa, waaye ci li ñuy wax mooy tey boo indi woon ak nite rek teg ko lu mel ne màggalu Tuubaa, ñaata milliards lay apporteel réew mi ci ay recettes, ñaata lay suqali ci sunu économie, ñaata ñoo xam ne dañoo stocké woon lool, bu dul màggal dañ koy sànni ca mbalit ma, ñaata lay doon. Yow mi jiite, ki la dimbali ba loolu génnut ci say loxo, dimbali la ba peuple boobu jóguñu yuuxu la, dëgg-dëgg boo des gor sant ko la war, waaye yëkkati ci ay kàddu yu ñagas du sa wàll. Beneen bi ci des mooy li ñuy wax république. Baatub grec la. République mooy lu ñu bokk. Bu ñu ko bokkee nag te bëgg koo séddale te xuloo du am, buuxante du am, du nekkutit lu ñuy paccoo, waaye lu ñuy péncoo la, teg ko ci aw yoon. Ñu dénk la sunu sécurité publique, dénk la sunu intérieur nga jiital ci ab ministre, ñu dénk la sunu justice nga yëg jiital ci ab ministre. Am na kàddu yoo xam ne yow sax àddu ca loola waroo xaar sax ci lépp loo xam ne day perturber, nga jël say responsabilité ngir régler lool. Loolu la ñuy séentu. Ay mel ne mbirum sëriñ bi moom Yàlla réglé na ko démb, tey door a ñëw. La Cheikh Abdou Lahad waxoon rek nag moo ci ne. Cheikh Abdou Lahad daf daan wax ne Senghor daf ko mos a woo ne ko damay bëgg a bàyyi réew mi te bëggoon nga tànnal ma ci gone yi koo xam ne danaa mën a waxtaan ak moom jox ko ko. Nga xam ne piège la. Cheikh Abdou Lahad daf ne ko kaay ma yee la, kaay ma yee la. Dañoo dendi tool, waaye na nga xam ne bokkuñu lu ñuy bay. Yow da ngaa ne ci toolub àddina di ko bay, man ma nekk ci toolub Yàlla di toolub àllaaxira. Boo duggul ci sama tool róor ko mbaa nga yàq ko, mën nañoo bañ a jote dara. Fii ma ne man na maa tànn ko ma ci wuutu, waaye yow ka nga ne fa nga ne di ko bay muy toolub àddina, yow mi ko xam yaay tànn ko la ci mën a wuutu. Foofu la àddina toll. Mooy li sëñ Muntaxa wax barki démb, wax ne àddina médd la, ku dem ci médd ma nag danga ko bokk ak xaj ya. Kon ñun itam valeur yi sëñ Touba def ci nun ak li mu nu defal, xam gi mooy ñu sàmmanteeg loolu te sàmm sunu bopp, sàmm sunu worma digganteeg Sëriñ Touba. La sëriñ bi waxoon, Cheikh Ibra Fall waxoon ne lii bëtt ñag bi day juddoo ci biir. Kenn ku ne ci nun la war a doon sa pas-pas mooy bañ a bokk lii juddoo ci ñag bi te di ko bëtt, te ñag bi weesuwut sutura Sëriñ Touba ak ndimbalam. Kon loolu la ñuy dénk ndaw ñi ci gën a taxaw, gën a bàyyi xel, te kenn ku ne boo wéetee nga jàpp ne liy doxal yoon wi ak lu koy jëme kanam yow la war a doon, te bañ cee xaar kenn. Loolu mooy pas-pas yi nga xam ne moom la mag ñi amoon ci pas-pas yu sori ba àggale yoon wi tey jii fi mu àgg.
Baax na, ñu jox sëñ bi. Macha Allah ci tontu yu am solo yooyu nga xam ne macha Allah ci laaj yi ñuy laaj sëriñ bi yëpp rek, tubaarkàlla, wax waxtu réponse yi ñëwee day matale sëkk ba gindiwaale ñu ci sax loo xam ne waroon nañ koo laaj te sëriñ bi tontul ñu ko. Waaye nag xam naa fi ñuy daanele rek ci sun question yu mujj yi mooy ni nga xamee ne nag ci lañ bëgg a noonu lañ bëgg a fayule sëriñ bi. Mu mel ni la Sëriñ Tuubaa waxoon ne biraasu man baari sani biraasu man yu baarisul muntaqi man baari saman. Kon mu mel ni kon kooku moom képp ku bëgg a léewtool moom rek Yàlla ngay léewtool. Waaye nag donte ñu bari sax dañuy wax ne toog ne sëñ bi mënal na boppam, waaye du foofu, mais dafa am foo xamante si nii nag sëriñ bi day jar comme nii nga waxee nii, ndax lii moom yaakaar naa yat la woo xam ne fu mu dal moom dana mokkaru mbax, ndax nga waxee nee nga ci xam-xam nga waxee, kon nga gis kilifa goo xam ne tontu na la it ci xam-xam, lii dana gindi it mboolem ñi nga xamante si nii ñi ngi ci yoon wi, waaye tey bàyyi xel sëriñ bi, ndax ku xam Seex Muhammadul Muntaxa xam ne ak mbaax rek la bëggal jullit yi. Kon xam naa sëriñ buñ ko bëggoon a saafara jamono jii nan lañ koy saafara?
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ndaw. Dàquma wenn fajin noo xam ne ab murit tànn na ko, ndax murit bu ne mu ngeen wéetee nga wax ak moom ci sëriñ bi, dana la génneel pas-pas bopp, dana la bett lool.
Ci tolluwaayam. Baye Dame Ndiaye dafa am ku mas a wax ci yoon wi lu dut noonu, mu tàng ca wax ca ay wax ba kilifa woolu ko ne ko loolu nga wax na nga bàyyi te xam ne Sëñ Tuubaa mën naa fajal boppam. Mu ne ko buñ ma dee jàpp mbaa ñu di ma rey bu ma dégg nga wax ci man foofu sama tolluwaay la, sama pas-pas, sama digg ak Sëñ Bàmba. Kilifa ga daan ne ko murit boo wéetal rek am na ruqam bopp ci Sëñ Bàmba kenn fekk ko ci. Loolooy tax kenn ku ne moo xam juridiquement la ci topp ko ci aw yoon, moo xam murit boo daanu faj ko ci làmmiñam ci yëkkati ay kàddu wala mu faj ko ci kàttanam, dàquma ci benn. La taxoon ñuy wax république bu fekkee am na te ki war a saafara di saafara am na foofu duñ fa àgg. République boobu nag kiñ ci waroon a roy muy sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu jiitee jumaa ji teewuloon mu nekk chef de guerre, jiite xare bi ci jàmmaarloog noonu lislaam. Terewul woon mu nekk amiril muminin di yonent, waaye mu jiite lislaam di ci joxe ay kàddu. Damm nañ bëñam terewut mu jéggale. Dàq nañ ko jal ko ay xaj, ñaanul boromam ñu alage de, am nga lu mu ñaan, xëy na ëllëg ab jullit juddoo ci ñoom. Loola nag la wàll Sëriñ Tuubaa bam naan afawtu ci bi mu jógee ci géej gi. Waaye bu ñu fàtte ne wallahu yaxsimuka minan naas ak lewatuk yonent ba sallallahu alayhi wa sallam terewul xasootul badar am, terewul ohot am, terewul xàndaq am. Kenn ku ne nàmm sa jaasi, boo gisee li nga war a faj ci ndigalul suñ borom nga faje ko noonu. Jaasi yi nag a wuute, ndax sëriñ bi moom xeex na ak tubaab yi dem ba ñëw te bal tàkkul gowar génnul mbaram. Keroog ba ñu ñëw Daaru Mannaan dafa jàngalu xasiida ak rabbi bi ma yashraw, wañ daanelee mu ne ku mu fekk nga taxaw toogal, ku mu fekk nga toog tëddal, ku mu fekk nga tëdd nelawal, dara du xew. Te la Cheikh Abdou Lahad waxoon ne bañ Sëriñ Tuubaa te wane ko, nee na dafa mel ne ku dem ba ci diggu marché nga sotti sa bopp xàndik essence taal ko, yooxu ba ñëpp xool la nga taal sa bopp. Nee na xam nga la la dal, ña lay seetaan xam la la dal. Mu ne ki ko bañ te nëbbu ko dafa mel ni ki tëdd bu guddi mu sàngoo mbàjjam naan kaasu pose na, xam na la ko rey donte keneen xam ko. Kon kuurug sëñ bi day am guy feeñ ca kaw di kan nag ñëpp xam lu xew, am wolub dëgëj boo xam ne ki ko wol rekk ko xam. Te yooyu yëpp day tàbbi ci biir liggéey boobu. Wax nga ko léegi ci tàmbali, biraasuman baarasani biraasuman yu baarisun muntaqimun baarisaman. Ay sëriñ bi waxaat ne lam yan xuni mu baarisu wa faydu rabbi baarisu iblisu laa yu baarisu jundal asiisil ahad. Ku nekk xam na ne di ku dugg ci yelli sunu borom subhaanahu wa taala di bëreeg moom ndaw jël bu metti te kawe. Foofu la yëf yi ne. Waaye nag dàqunu wenn fajin woo xam ne ab murit mën na koo faj. Te it mu mel ne tooñ ku la man moom ak ñàkk jom la, xas ku dëkk di la tereel itam ak ngoree di la. Te ñi ma dégg ñëpp ñuy wax di jëme ci sëriñ bi ñaar yooyu nekk ci ñoom, ñàkk jom gu mat sëkk, ndax ki la man man sa baay gone lu mu néew néew xam ne ki man baayam waaye du ko wax. Sëñ Mbàkke.
Macha allah, macha allah, jërëjëfati, jërëjëf sëriñ bi, tubaarkàlla tubaarkàlla ci kàddu yi am solo yi. Kon daal sëriñ baa ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi, muy sëriñ maam Ibra Fall la ñu àndaloon tey jii, moom sëriñ Cheikh Fall Mbor, mu maam Aliou Fall Mbor, mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ci xam-xam bu rafet bi nga xam ne waxtu waxee mboolem murit waaye mboolem jullit yëpp bég ci kàddoom, mooy kàddu yu ànd ak xam-xam waaye ak xikma boo xam ne macha allah, muy kàddu yoo xam ne waxtu wu nekk dañuy baaxoo fu ñu ko fekk rek danañ ko fa fekk, fu ñu ko dégg rek ci dëkk bi danañ ko fa fekk, dégg ko ay kàddoom ngir taataan ko mboolem ñi nga xam ne ñu ñuy topp. Xam naa sëriñ bi dañuy ñëw ci.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné Bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.